Ninkinanga hata anoman.
Le 25 novembre à l'Arène nationale, mbokk yi, Jandeer Production moo ñu woo Arène nationale, indil ñu nag affiche bu mag a mag a mag. Du xam ngeen Modou Anta bu Thiès, ndaanaan bi, champion bi, jàmbaar ji. Moom la Jandeer jël daal di koy boole ak Aliou Seye numéro 2 bu Waalo, doomu Géejawaay, xale bi mën a bëri lool tey jàmbaar. Mbokk yi, combat boobu nag la ñu jël daal di koy jagleel Yves Lamine Ciss, mooy maire bu Morolan, di jàmbaar ci gox ba. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boy Jaxaaw bu Thiès ak Youssou Ndour bu Lébu. Première édition drapeau Mamadou Ba, premier adjoint maire de Kayar. Mbokk yi, Kélédor dina fa jàkkaarloo ak Junior. Drapeau Zalmbay, opérateur économique nekk foofu ci commune bu Jandeer. Mbokk yi, Wassintor dina fa jàkkaarloo ak Gaz bu ñàkk ak yeneen six combats ci bésu le 25 novembre ci Arène nationale. Lamb ji nag, mbokk yi, en live pay per view ngeen ko mën a am ci seen affiche.com, que ça soit Sénégal wala bitim réew, ci seen affiche.com dong ngeen mën a jaar pour seetaan lamb ji dox ci diggante Modou Anta bu Thiès ak Alioune Seye bu Waalo ci ak Jandeer Production.
E Baba Sey feroson e ngor makanyota e
Tuuta teew sëñ Fallou Ndiaye ngi nii. Moom nag moo gère organisation combat Ama Baldé ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo, muy am tey léegi incha Allah rabbi. Mais Fallou Ndiaye, problème mu billet yi, dañ ci commencé dégg ay problème que ne dafa am ñoo xamante ni dañu yor billet te amuñu bracelet. Moo tax ma bëgg nga andi ay leeral ci côté billet yi, parce que mu ngi indi coow instant.
Waaw, loolu moom Lamine, bu am dee coow ci biti doon di coow ci biir stade bi, ndax képp ku yor billet 10 000 ak billet 25 000 te amoo bracelet doo dugg ci làmb ji. Képp ku leen di jaay billet, maa ngi koy wax amateur yi ñëw ci làmb ji ak fans club yi, képp ku yor billet boo xamante ni amul bracelet, muy billet bu 25 000 ak billet bu 10 000, boo ñëwee doo dugg. Billet 50 000, billet 200 000 moo amul bracelet, mais à part ça billet yëpp am na ay bracelet. Képp ko jënd amoo bracelet ne doo dugg ci làmb ji.
Ah.
Waaw.
Mais lan moo tax billet 50 000 yi ak billet 200 000 yi defu leen ci bracelet?
Waaw, non, li billet yi liggéey nañ ko xeetu liggéey boo xamante ne nii, comme tey ñi koy jënd ay autorité, ay kilifa lañu, dinañ leen permettre ba nga xam ne nii foofu du am problème. Moo tax dañ leen identifier ndànk rek ñu ñëw dugg. Mais su fekkee da ngaa bëgg nit jënd billet nga daw ko bracelet, day jël temps ci ñoom. Te gis nañ ne kuy jënd billet 200 000, vraiment doo nekk fii di jaxase wala nga nekk fii di def yenn détail ci lamb bi. Moo tax ñu ne billet 200 000 ak 50 000 du am bracelet, mais à part de 10 000, 25 000 dañuy am bracelet, obligatoire la.
Dama gis ni billet danaan am ay kii hologramme. Démb jënd naa fi billet 50 000, amu ko.
Non, am na hologramme, dañ koy seetluwut, mais am na.
Invisible la.
Am na, waaw, invisible la. Boo ñëwee benn torche lañ ciy teg tak rek, mu wax la fi hologramme bi nekk, wax la lépp, te gaa yaa ngi ci liggéey bi bu baax a baax.
Ah.
Waaw, billet yi moom kenn mënu ko fal si kàttanu Yàlla.
Maanaam yéen bés bi moom sécuriser ngeen ko ci côté
Kafuñu ci, fowuñu ci, réewuñu ci. Côté billet yi gis nga ko, côté sécurité bi gis nga ko, fii moom amul dara tey lu fi yëngu. Ci kàttanu Yàlla noonu lañ koy ñaanee ba Modou Lo dugg ci jàmm, Ama Baldé dugg ci jàmm, te benn problème du am incha.
Côté dugg si bi am na lu ngeen waxoon tamit, ngeen ne Modou Lo police ñoo koy jëlee buntu këram ba ci stade bi. Loolu yéen a ngi ci ba léegi?
Loolu ñoo ngi ci ba léegi. Modou Lo police moo ko jëli, mu jaar rond point Canada, jaar tribunal bu Guédiawaye, ñëw dugg. Ama Baldé mu ngi jaar xel ko baax, jaar Sawanel, ñëw dugg.
Ñaata auto police ngeen ko programmé pour ñaari mbëri?
Non, ku ñu ne dina am deux auto police ak ñaari motariste lay jiite andi la.
Maanaam loolu mooy
Su dee tegu ko ci norme yi nga xam ne yoon wax na ko, mooy police wax na ko, ndax nag norme yi police ne doo ànd ak ful buy agressé wala buy def ay affaire. Su fekkee da ngaa ñëw ànd ak convoi bu respect boo xam ne respecté nañ ko, convoi bu jub, ay oto Ay responsable, problème du am.
Ay responsable quoi.
Waaw.
Kontaan naa ci yow.
Merci.
Jërëjëf.
Ninkinanga hata anoman.
Le 25 novembre à l'Arène nationale, mbokk yi, Jandeer Production moo ñu woo Arène nationale, indil ñu nag affiche bu mag a mag a mag. Du xam ngeen Modou Anta bu Thiès, ndaanaan bi, champion bi, jàmbaar ji. Moom la Jandeer jël daal di koy boole ak Aliou Seye numéro 2 bu Waalo, doomu Géejawaay, xale bi mën a bëri lool tey jàmbaar. Mbokk yi, combat boobu nag la ñu jël daal di koy jagleel Yves Lamine Ciss, mooy maire bu Morolan, di jàmbaar ci gox ba. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boy Jaxaaw bu Thiès ak Youssou Ndour bu Lébu. Première édition drapeau Mamadou Ba, premier adjoint maire de Kayar. Mbokk yi, Kélédor dina fa jàkkaarloo ak Junior. Drapeau Zalmbay, opérateur économique nekk foofu ci commune bu Jandeer. Mbokk yi, Wassintor dina fa jàkkaarloo ak Gaz bu ñàkk ak yeneen six combats ci bésu le 25 novembre ci Arène nationale. Lamb ji nag, mbokk yi, en live pay per view ngeen ko mën a am ci seen affiche.com, que ça soit Sénégal wala bitim réew, ci seen affiche.com dong ngeen mën a jaar pour seetaan lamb ji dox ci diggante Modou Anta bu Thiès ak Alioune Seye bu Waalo ci ak Jandeer Production.
E Baba Sey feroson e ngor makanyota e